Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.
Caatu Yaraax. Ana ana. Jërëjëf Bulldozer. Mooy wax. Mënuma tàggaate de. Yow boo ñëwee nga ñëw wax. Yow laay wax. Ah, yow yaa fi teewal Bijou Ngoné. Grand Yandé moo fi teewal Bijou Ngoné. Grand ma ne yaa fi teewal Bijou Ngoné. Kaay kaay, waa kaay, waa kaay, waa kaay kaay. Grand Yandé moo fi teewal Bijou Ngoné. Moom lañ tuddee drapeau bi. Bijou Ngoné borom 2STV, borom confrontation. Grand Yandé, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi lay fay Lamina, maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaan Yàlla làmb yi ñu def ko si jàmm, génn si jàmm, si barke Seydina Mohamed. Bii nag mooy drapeau Bijou Ngoné, jigéen bu mën góor, jigéen bu am fulla su boppam, am fayda su boppam. Parce que ñun duñ jekki-jekki rek tuddee ni drapeau. Lépp lu ñuy def rek dafa am benn situation bu ñuy xool ba xool la, xam sa incarnation, xam sa am jom, xam sa fulla ak sa personnalité, ñu doog la jox suñuy wàll, tuddee la drapeau. Li nag mooy drapeau Bijou Ngoné. Gore na, am na jom, nangu na liggéey. Merci Lamine.
Jërëjëf. Eh kaay ke waa caat caat caatu Yaraax, caatu Yaraax, caat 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 caat. Bulldozer, kaay taxaw, kaay taxaw. Bulldozer, taxawal nii. Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Jàkkaarloo caméraman yi.
Waaw Lamine, maa ngi di nuyu bu baax a baax, di nuyu képp ku fi teew, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu suma adversaire, di nuyu suma grand bi nga xamante ni mooy général Malika, di nuyu Pape Matar ñoom Mbiya ak suma mafia bi ma àndal, muy mafia xol sedd, ak suma gaay yëpp. Maa ngi di bëggee, di leen ziar, di nuyu àdduna, di nuyu.
Sa nuyoo bi yàgg na, wax sa digganteeg sa adversaire bi.
Waaw, adversaire bi moom yaakaar naa ne amatul lu ñu koy wax, parce que wax nañ ci, waxaat si, waxati si. Yàlla dogal na le 27 soreetul, te bu soobee Yàlla le 27 noonu moom dina xam kan mooy Bulldozer.
Ci loo nekk?
Auzu billaahi mina sheytaani rajim.
Kaay kaay.
Ñu ngi muslu ci seytaane, di sant Yàlla bu baax, di jël maanaam di julli Yonent bi, di sant suñu waajur. Bulldozer mi, li ma koy wax bëriwul. Xam nga ñu Yaraax lañ dëkk. Kii xam na ne bu baax du ma moromam. Mercenaire du moromul loocoo ci géej. Man lasu kaar yi ci kanam laay dabee, te bu fa yeggee mbaalam diig. Ki xaar dafa dof.
Déedéet, doful de.
Wax ma leen waaye mu Lamine.
Doful, xanaa day dof dof lu da ngaa dof.
Dof yi ñi ngi fan.
Da ngaa dof wala da ngay dof doflu?
Dof yi ñi ngi fan war a dagal xel fii ay nit a fi nekk. Kii bàyyi ko muy wax rek. Gis nga, dinaa la xamal leen Lamine. Gis nga li bëy rek bay cib cibi nag rek na ko démba noppi toog. Kii daa bëri wax rek, mais le 27.
Champion la, ay combat yu gaaw lay bëre nag.
Waaw, macha Allah. Mais ñun ay combat yu neex la ñuy bëree, loolu Yàlla moo ko def. Te tey ji moom le 27 incha Allah soreetul. Le 27 barki Alxuraani karim, gars yi dinañ yéemu si Bulldozer. Xam nga lu tax? Kii dinaa ko duma, Te dinaa ko daan, dinaa ko won ne moom matagul mbër. Wax jee bëri nii rek. Kii amagul adversaire bu mel ni man.
Kon yow da ngay nappe mais matagoo mbër. I xool ko, kii ku bari tiitar la. Caatu Yaraax, mais Caatu Yaraax, yow nekk ni nga bari tiitar.
Billaahi, su mbeex mi lëndëmee maa naan ko fi ngay toog.
Xoolal caméraman.
Gis nga ndaw bu daar ndaw koy buddi. Kii li may isee xajul ci moom. Te Bulldozer, adversaire yi ma am yëpp, xam nga mu ñuy cité taxaw ci média yi di wax di ratatati Caatu Yaraax ay jabar la am Kër Massar. Man sama papa 91 la am titre foncier Kër Massar. Ki xaar fa dof, ki xamul de da ngay laajte fausse information yi nga joxe. Man mi dugg ba sa biir igri sa cinquante reer ma jël ko def li ma ci def delloo ko fa. Bulldozer ma laa xam te xamoo ma. Tey ngay xam kii mbër bi tey te le 27 ngay xam ne man maay Lion Blanc ci kàttanu suñu borom. Loo def mu yàqu te ci kàttanu Yàlla bu fekkee boxe lu ngay wootee te muy dëgg. Fallou yaa ñu dégg sama reliquat soxla ma ci dara. Billahi, à l'âge de 8 ans laa def boxe. Il parle avec un garde rapproché. Man ministère laa nekk. Liñ ma wóolu ba jox ma le ministre, dama nekk professionnel. Kii bu gëmee boppam nañ samp ma ak moom. Billahi, boo xeexee mu dóor la nga daanu.
Xam nga mi ngi wax naan ay garde rapproché ay
Sa sengoor bi laa la wax, sa sengoor bi mu jël.
Non, kii gi muy wax nii, yaa ngi dégg, day wax nii rek. Nee naa la kii wax ju bari wax moo ko dese si làmb ji. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ay garde rapproché lii du ay garde rapproché ay nangam, lii làmb la, dañuy bëree. Te naa la benn affaire, yaa ngi wax di bëri wax. Barki Alxuraani Karim nga 27 di ko 27.
Li nga yaakaar ci làmb ji yow Moo amul. Gis nga ndaw da ngay gëm sa bopp.
Barki Seydina.
Xam nga dèjà yow wii ma.
Maa la te maa la ëpp doole.
dama ne la Yaa ma mën.
Lii làmb la, amul ay ndaw.
Say morom jaar nañ ci wax loolu.
ay ñàkk Ndaw.
Man booy bëreeg man mënoo am maîtrise.
Gis nga naa la ngeen de.
Voilà, booy bëreeg man mënoo am maîtrise.
Kii man maa ko Kii man maa ko maîtrise, mi ngi nii di
Sama xatar attanu ko. Kii man maa ko gën a neex góor. Kii bu arbitre bi soufflé ba ma dongale Lamine, kii su ma jaaxaarloo.
Déggoo ma de.
Bu taxawee man.
Man xale bu ndaw laa Lamine.
ma samp
Barki Seydina Mohamed, kii moo mag.
Le roi des secondes la ñuy wax.
Wuy ma.
Déglu ma rek ma expliqué la. Man du ma mbëru seconde kay ma wax la. Daf maa dab ci làmb. Làmb yi ma doon bëree damay am 5 minutes ba 10 minutes. Bu ko neexee moom ñu bëree. Mais damaa xam ne tey Fallou waruma mën a fay ko. Moom mu taxaw naan ay sama làmb man day yàgg. Loolu du waxu góor Yàlla.
Jërëjëf, kontaan naa ci yéen. Fallou Ndiaye jóg. Fallou Ndiaye.
Fi nga yaakaar maa la ëppale fuuf foofu.
Jërëjëf Ndiaye.
Le 27 di nga dëgg sa bopp.
Te naa ko daan.
Di nga dëgg sa bopp.
Yow ngay laaj ndax di nga dëggal sa bopp. Man mbër ñemewul. Man arbitre du sifflé, mbër di taxaw sama kanam.
Yow mënoo noppi ba mën a wax.
Barki Seydina
Ngay xëta sa làmmiñ bu setul bi.
Waaw, baax na.
Bu ñu sonal.
Non, noonu ma Yàlla bindee. Mais barki Alxuraani Karim, bu arbitre sifflé, dinaa ko duma te dinaa ko daan.
Na ma touche pas. Sa sa diggante rek.
Yow Dinaa ko def lu metti.
Kii maa ko ëpp lépp lu góor di am. Te maa ko daax foom góor.
Yow jabar nga moom.
Jërëjëf.
Yow ren nga moom da ngay tëdd.
Mais moo gën di mooy.
Jërëjëf.
Daf maa leew ma tax ko man moo gën di caaxaan.
Dinaa ko duma.
Man waruma di doxaan.
Waa kay taxawal.
Dinaa ko ne yow doo góor Yàlla.
Jërëjëf.
Wax ju bëri doo mën. Yaa ngi soog am Barki Seydina Mohamed, yaa ngi soog am combat.
Bulldozer. Waaw, mayel Fallou Ndiaye.
Yow dinaa la duma, dinaa la daan.
Mu ñuus la nga demaat ñibbi.
Waaw, del wax.
Ndiaye, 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 andi nga problème de.
Bul saaga, mën nañoo wax sans dépassé. Mën nañoo wax sans dépassé. Mais dinaa la
Fallou Ndiaye.
Sa loxo nga wax mbër, da ngay téye sa loxo nga wax.
Dinaa la duma te dinaa la Loolu mënu si dara.
Téye sa loxo nga wax. Dama ne la nga téye sa loxo nga wax.
Dinaa la duma te dinaa la
Kan nga yaakaar?
Dooleem la yaakaar.
Kii dafa ma ëpp doole.
Xaw ma man kay xaw ma.
Eh, kii dafa ma ëpp doole kii.
Maa nga mën, maa nga dàq bëre, maa nga dàq xeex.
Aywa, waa léegi taxawal nii nag, loolu dinañ ñëwaat. Jërëjëf Ndiaye. Ndiaye, andi nga problème le 20, le 20 ak le 27.
Waa Lamine, dañuy jox Matar Ndiaye kàddu gi comme moom li fi am nii yëpp yaakaar naa moo Sowru Fall mais ak Maam Ñaaw ak Assise vraiment liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Ku mel ni Sowru ñu ngi koy sant bu baax, di sant Maam Ñaaw Cissé Cisse, di sant tamit Assise, ndax boo xoolee ñun suñu làmb ñi koy coordonné bariwul. Matar Ndiaye lañ ciy jiital chaque jour, moom mu xool li ciy jaadu rek mu def ko, te yaakaar naa ba nee plateau ñëpp kontaan.
Mais le 27 en direct lay nekk ci seen affiche.com.
Non, le 27 en direct lay nekk seen affiche, incha Allah. Seen affiche kese moo am droit teg ko, te seen affiche kese moo koy teg si kàttanu Yàlla.
Mais lu ko jiitu le 20 war ngaa ñëwaat fii combat bu neex Mor Kankang.
Waaw, non, dañoo bëgg na jox Matar su waxee rek ñu àggale suñu kàddu ñun.
Waaye Matar, loo ciy yokk?
Ba mais sa patron mu wax.
Ba moo leen yor ñoom ñaar ñëpp. Bu ñëw mu am ci mbër borom baax la de kaay Matar. Waaw, caat caat may ñu ñeegale ngir Yàlla kaay.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbooloo mi ñu fi tooy teew yëpp. Di nuyu mon ami, mon frère Fallou Ndiaye di sama rak Lamine, yow it ñu lay félicité ci soxna si nga jël barki démb, di ñaan Yàlla mu defal la sëñ jiglaay nekk sa ubbi ko ay àdduna. Di nuyu ñi teew ñëpp nag, presse bi ñu ngi leen di nuyu, force de l'ordre yi aussi ñu ngi jël seen nuyoo teg ko ci loxo commandant Thioune. Taxawaay bi metti na, yàgg na. Di wax rek tey li ñu fi dajale mooy face to face bi ñu def ci le 20 ak le 27.
Bi nga xam ni Fallou Ndiaye moo koy organisé. Boy, s'il vous plaît, oh.
May leen ñu eggale ngir Yàlla.
Voilà, li ñu teew mooy Fallou Ndiaye mooy organisé le 20 fii ci stade Iba Mar Diop, ci diggante Mor Kankang ak Dabdaan ak xale yi ca nekk, macha Allah, bare coow, bare mbooloo, mën na lamb ji nar a neex. Le 27 ba ñu dem arène nationale ci diggante Bulldozer ak Caatu Yaraax, Jokkel, Ada Fass, la fa nekk lépp mën nañu ay grand combat la, combat bu ndaw amu fa. Ñuy wax rek xale yi ñu gën a góorgóorlu ci mobilisation bi. Fii sax duñu woote mobilisation ndax xam nañ xale yi, xam nañu li ñu monté. Ay lambi kali 20 ak 27 yëpp. Lépp ñaar yëpp ay fees dell la fay xajul fii. Le 27 arène nationale bi booy daañu yéeg ci kaw a kaw, loolu amul sax werante. Li ci topp rek mooy xale yi, surtout fans club yi, ñu dimbali seen mbër yi. Ku ci bëri daanu wala daanu, ñu bañ di jubilé, di damm chaise wala di yàq chaise, ndax après da nga koy def ñu téye sa reliquat mbër wala di aj sa mbër. Toujours xëy na ils sont inconscients, am na ñoo xam ne ñu koy def duñ sax xamuñ sax li xew. Mais loolu daal bëggoon naa ñu gën dimbali mbër yi, gën ñu ci dimbali. Ah, di wax nag jëm ci ñaari journée yoo xam ne daal muy le 20 fii ci stade Iba Mar ak le 27 arène nationale, ku fa ñëw di nga gis lamb yu neex a neex a neex, macha Allah.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax Matar Ndiaye. Ndiaye, loo ci yokk?
Waaw, li ñu ci yokk Lamine rek mooy sant waa Ndiaye production bi yëpp, jiital nuyoo bi ci Mor Parcelle bi toog, Fallou Capo, ñoom Moustapha Mbeng, Khadim Ndiaye, vraiment Alaaji Yande Diop nga xam ne mooy suñu mag, mooy suñu kilifa, mooy suñu lépp, lépp lu ñuy def moom lañ ciy jiital. Di nuyu tamit waa Kewel Info yi, di nuyu waa Lutte TV ak presse bi fi teew yëpp, ndax vraiment gis nañ liggéey bi, ku mel ni liggéey bi jaatu na jaam ci jàpp ak liggéey bu am solo bi mu ci def. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax heure yi mu doon yeewu di jëli mbëri, wax dëgg Yàlla yombul, te gis nañ liggéey bi mu ci liggéey. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant Babacar suñ frère, di sant ay presse bi fi ñëw yëpp, di wax ne waa Ndiaye production moo yow buñ ko bu fi li amee, yaakaar naa lépp Lamine ñoom la. Kon def lu di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax nag Fallou rek mënu, ndax gis nga liggéey bi ni mu toll ak ni mu yaatoo, bu doon man rek yaakaar naa du sotti. Kon leen santaat bu baax di leen gërëm, ndax heure bu yëf yi melee nii rek Yàlla dogal na ñoom la. Di wax ne nag rendez-vous bi moom soreetul. Le 20 incha Allah ñu ngi jëm stade Iba Mar Diop fii ci diggante Mor Kankang Dab Daan. Le 27 incha Allah ñu ngi jëm si fii ci diggante Caatu Yaraax ak nga xam ne mooy Bulldozer. Arène nationale incha Allah le 27 ñu ngi jëm arène nationale ci diggante Caatu Yaraax ak Bulldozer. Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Jokkel ak yeneen espoir yi ñu ci dugal. Gëmmee sax dañuy wax mbëri ci bëre yëpp. C'est-à-dire dayoo mbëri moo toll noonu. Ndax tey bu ñu nee Tony Junior Jackson, wax ne Baba Jaxal ak ki nga xam ne mooy Clément Sour, andi ki nga xam ne mooy Franc, non kële Bou Siteu ak Laurent, andi Franc Mbeur ak Papa Siteu, andi ki nga xam te ne ni mooy Seck Ndaanaan ak Armée 2, andi Baba Jaxal ak ki nga xam ne mooy Clément Sour. Yaakaar naa Journée bu am solo, te yaakaar naa loolu lépp liggéeyu Ndiaye production la rek.
journée bu neex la. Ci ban journée la waykat boobu di ñëw? Fallou Ndiaye Bawal Bawal.
Waaw, non, le 27 incha Non, day ñëw le 20, ñëw le 27 incha Allah, ndax day ñëw le 20, gars yi gis ko le 27 nag.
Le 20 lay ñëw wala le 27?
Ah, le 27 xam nga feet la Lamine. Lamb la joo xam ne nii dañ koo fonk, respecté ko, ndax dañ cee jël ay mbër yoo xam ne nii yaakaar naa seen ay qualité nit ñi ràññee nañ ko ci fulla ak fayda ak jom, ci niñ koy wane ci bëre. Bu dee ci wàllu spectacle dañ ciy ñëw, bu dee ci wàllu mobilisation dañ ciy ñëw. Comme mbër yu mel noonu nag, bu ñu leen boolee, am na lu ci yoo xam ne ni ñun promoteur bi ñoo koy yokk rek pour lamb ji gën a neex. Te incha Allah lépp lu ci war dinañ ko def ba nga xam te ne nii daal ku seetaan seen affiche incha Allah le 27 di nga gis ay combat yu neex, di nga gis Caatu Yaraax Bulldozer, di nga gis Laurent Ndiago bu Siteu, di nga gis Ada Fass Jokkel ak yeneen combat yi ci am yëpp. Seen affiche lay daw en direct incha Allahu rabbi, seen affiche kese la mën a daw. Te it yaakaar naa muy Sénégal muy diaspora bi, képp ku bëgg da ngay jënd code. Di wax sénégalais yi ne leen nañu am conscience su jënd code, di xalaat ci ñuy jënd ay code pour jënd ay code, ndax loolu mooy jàppale làmb te mooy jàppale mbëri. Ndax boo xoolee làmb yu toll ni ñu tëgg, sponsor amul, dara amul. Kon yaakaar naa ci pay-per-view rek lañ mën a basé pour tëgg combat yu mel nii. Kon nag sénégalais yi nañu jàppale mbër yi. Benn kër bu ne benn code lan la laaj. Bu dee Sénégal 1850 la, yaakaar naa 1850. Non, mooy prévente bi 1850 la. Bu dee diaspora bi 5 euros 90 la. Kon yaakaar naa loolu yomb na, muy diaspora muy Sénégal. Kon il faut sénégalais yi fexe jàppale mbër yi, jàppale promoteurs yi. Ni jàppale mbër yi promoteurs yi nag mooy jëndi code. Benn kër gu ne code lañ la laaj. Yaakaar naa benn kër bu ne jëndee code Sénégal dina permettre ñu mën a tëgg yenn affiche yoo xam te ni yaakaar naa mbër yi nañ ci mën a bénéficier bu baax a baax.
Jërëjëf Fatou Ndiaye, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Tàggatoo ci lu gaaw.
Waaw, di sant tamit Lamine waa.
Góor du yërëm góor.
Ku jekku sa morom rek yeeyi.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek. Te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.